Maay Ablaye Soukey, dëkk Guet Ndar, waaw, di nappkat bu bokk fii ci Langue de Barbarie. Bëggoon jàlle benn message boo xamee ni dañu bëgg président dégg ko, ndax ku defal nit ay nit dara, war bu ñu war nañ bu ñu ko sentiree, war nañ la delloo njukkal. Licence de pêche bi nga xamee ni moom la ñuy nappe 2020 ba diggu 2021 bii, 90% bi fayuñu ko. Dañ daan licence bu ñu nappe fay ka. Licence bi nappe nañ ci ba mi ngi ba mu jeex, ñu delloo ñu li ñu fayoon. 2021 bi ñu mayaat ñu 3 mois yoo xamee ni duñ ci fayaat dara. Loolu musul woon am, ci moom la amee. Kon ñu ngi ko ciy delloo njukkal, di ko ci gërëm, di ko sant. Nappkat yi nekk ci Langue de Barbarie, nekk Sénégal yëpp, ñu ngi ko ciy gërëm, di ko sant, ndax geste la boo xam ne def na ko, te ku def lu baax dañ la war a wax ne def nga lu baax, te def na lu baax. Licence bi musuñu fi napp te fayuñu, te ñu ngi napp ci licence boo xam ne kenn fayu ci dara, te grâce à Macky Sall ak président Mauritanie bi nga xamee ne moo ko yombalal. Comme président Mauritanie moo ko yombal, ñu ngi koy gërëm moom Macky Sall, di gërëm président Mauritanie bi koy yombalal ba ñu ngi mën napp ci licence boo xam ne fayuñu ci dara.
Ngeen rafetlu kon diggante bi.
Kon ñu ngi rafetlu diggante bi, di ñaan Yàlla seen diggante bi ni mu rataxe mu gën a yokku. Loolu lañ doon jàllee ci wàllu licence bi. Beneen bi ci des mooy depuis 2015 bi fi ay daar jógee, matériel naar yi arraisonné plus de centaine de gaal yoo xam ne ñu ngi ci diggante Ndiago ba Nouadhibou. Ba fi ay daar jógee ba léegi, benn jéego amu ci pour ñu naanal mool yooyu, ñu delloo leen seen matériel. Ku man bàyyi 850 prisonniers yoo xam dañu tooñoon ci kaso bi, war nga mën ñaanal sa njaboot ñoo xam ne seen njaboot seen matériel dañ ko arraisonné, nga ñaanal leen ñu delloo leen ka, ndax metti na lu mat 5 ans ngi nii yoo xam ne ñu ngi arraisonné ay matériel te delloowuñ ci dara. Gannaaw Yàlla moom lañ ci yaakaar ak président Mauritanie. Ñoom ñaar comme déggoo nañ, Yàlla boole na leen, ñu ngi ñaan mu ñaan ko moom mu delloo matériel yooyu, mu ñaanal seen i borom ñu delloo leen ko. Ndiago ba Nouadhibou, matériel bi fi nekk bari na lool. Ndax seen borom moom rek lañu yaakaar, te matériel ay milliards la, ay centaine de millions la. Kon ñu ngi koy ñaan mu def ci jéego ci matériel yu nekk ci Ndiago ba Nouadhibou, seen borom mën ci jot, ndax seen borom yi jaaxal nañu, amatuñu lu ñu dundee, amatuñu liggéey gee, dañu juumoon ba tooñ, mais ñu ngi ñaan ñu jéggal leen, delloo leen matériel yooyu. Looloo waral jataayu tey bi pour ñu jàlle message ba nañu ko président dégg ka. Gërëm nañ ko, sant nañ ko ci licence bi nga xam ne ñu ngi koy napp te fayuñu ci dara. Napp nañ 2020 ba mu jeex fayuñu, ñu ngi nappa 2021 te fayuñu. Gannaaw Yàlla moom moo tax ak président Mauritanie bi ko yombalal. Kon ñu ngi koy gërëm, di gërëm président Mauritanie, di ko ñaanal li mu ñu defal, Yàlla na gis lu ko lu ëpp njottam ci li mu ñu defal, ndax gis nañ ko.
Napp gi ni mu demee ci Ndar.
Waaw, napp gi ni mu demee, macha Allah, ñëpp gis nañu seen bopp, ndax bu licence amee ci Ndar rek ñu am jàmm, ñëpp gis seen bopp, ndax jàmm seen lépp xaj, te bu licence amee rek jàmm am, te moom fexe na ba licence am, kon fexe na ba jàmm am. Kon loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko sant. Mais ma dellusiwaat ci matériel bi nga xamee ne moom la ñu nangu ci Ndiago ba Nouadhibou, te ñi ko moomoon ñu sonn lañu, ñu koy ñaan mu ñaan président Mauritanie matériel yooyu ñu mën ko delloo seen i borom, ndax ñoom rek lañ, gannaaw Yàlla matériel bi lañ yaakaar, te yaakaar ci kenn ku dul moom ak président Mauritanie.